44.com.
Ma ne tey Soxna Aïda Saliou Thioune doon ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Béthio Thioune, toog ci ay fauteuil am, mat ko sëkk nag, uuf taalibe yëpp, ànd ak ñoom ci ndigal loo xamante ni bii cheikh bi moo ko jox taalibe yi, mu ànd ko ak ñoom. Ndigal loolu mooy wéy ba léegi. Dañuy wax nag ne yoonu murit ñaq jariñu la, maanaam mënuñ cee jariñ koo xamante ni ñaqoo. Chaque ajjuma bu alxames jotee dañuy rey ay nag ci lim 20 jëm kaw, ñu fanaanee togg alxames ba bët set. Xam nga sax am ay teraanga, mais am ku la ko toggal. Ñu fanaanee togg alxames ba bët set. Bu ñu fanaanee togg ba bët set, ñu yeb ko ci oto yi, ci ay camion. Li ñu togg day ànd ak lépp loo xalaat, lépp lu ñuy naan, lu ñuy sol, lu doomu aadama di aajowoo, ay ñam yoo xam ne tey bu la président seet si woon tey mën nga ko jox tey, moom la taalibe yi di lekk tey. Loolu nag ci la toog ne de daara yi nekk ci Sénégal tey, man maay seen ndey, maay seen wayjur, maay seen yaay tey, maa leen di uuf, dootu leen xiif, du ngeen mar, du ngeen rafle. Région boo xalaat camion yi dinañ fa dugg pour dem yóbbu ko. Yemuñ ci daara yi kese, mais day dem ci hôpitaux yi, di dem ci prison yi, ñi caabi féete ginnaaw, di dem ci ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpitaux yi ba pare mënuñ seen bopp, mu di leen ko dimbale. Laa ne ndimbal boobu laa ne amul ci àdduna, ndax xam nañ looy def at ba at wala weer wu ne nga def ko benn yoon, waaye par àjjuma bu nekk moo ngi am. Loolu ma lay wax. Xam nga Serigne Cheikh Béthio Thioune bi mu fi nekkee daf daan def ay togg. Xam nga xel koom seen lekk ak seen naan ak seen solo lépp seex bi moo ko yoroon. 17 avril 1946 ci la Serigne Saliou Mbacké daje woon ak Serigne Cheikh Béthio Thioune. Cheikh bi nekk am juróom-ñaari at jàpp juróom-ñett ci saahir. Lépp lu nekk ci cheikh bi nag, loolu Serigne Saliou Mbacké moo ko ci def. Ci la àndeek moom, àndeek moom, àndeek moom, àndeek moom ba tey jii may wax ak yow nii. Cheikh bi nekk kenn ci yoonu murit, nekk kenn ci Serigne Touba, nekk kenn ci Sénégal gi ñu nekk. Laay wax ne taxawaayu Serigne Cheikh Béthio Thioune faat na, dootu fi amati ci jëf ja ak gëm ga ak bëgg Serigne Saliou Mbacké ga ak sopp doomu aadama yi ak jàppale leen. Léegi nag 17 avril boobu moom la ñuy waajal. Waaj gi ñu koy waajal nag mooy Soxna Aïda Saliou Thioune moo koy waaj. Daf ko donn ci saayir, donn ko ci baatin. Donn gi mu ko donn ci saayir ak baatin mooy lépp lu seex bi doon def benn ba ñaar ba ñett, yokk na ko ba 10. Loolu mooy ndono. Nit boo ko donnoo lépp lu fu mu tegoon tànkam da ngay teg sa tànk ca kanam, waaye bu fekkee fi mu tegoon tànkam rek nga yem, ba boobaa avancé woo. Looloo tax ma ne la benn point bi buñ ko jëlee mooy ajuma yi. Ajuma yi muy togg ajuma yi musul am ci àdduna. 20 nag, 30 nag par vendredi nga di ko rey ci histoire àdduna ak Afrique, amul ku ko mas a def. Boo ko reyee, xoolal li ma la wax sànq, mooy fanaanee togg ba bët set. Alxamis da ngay fanaanee togg ba bët set, ñu yeb ko ci camion yi, mu dem ci région yi nekk ci Sénégal yëpp. Amul benn région boo xamante ni bii dinañ la bàyyi. Daara alxuraan yi nekk ci Sénégal yëpp, fu ci nekk mu ne dinaa fa yóbbu teraanga tey. Dootu leen xiif, dootu leen mar, dootu leen xiif, dootu leen mar. Lu ngeen di lekk, lu ngeen di sol, lu ngeen di naan, man maay seen ndeyu daara tey. Loolu laa ne taxawaay boobu musul am. Léegi nag taxawaay boobu nag la soxna si taxaw fas yéene dem ci 17 avril. Daaw def na ko, yii jàll yëpp mi ngi koy def bi seex bi jógee ba léegi. 17 avril bu ñëw mucc ayib. Gis ngeen bu daaw ba ay milliards lay jël di ko def ci 17 avril bi, ci ay teraanga, ci ay bernde. Fu daara alxuraan nekk ci Sénégal mu invité la nga ñëw Mbuur, ñu yendoo jàng kaamil alxuraan ba ngoon jot, ñu def bernde yu dogandoo, fanaanee waxtaan ba bët set, sant Serigne Touba. Loolu la soxna Aïda Saliou di def ci 17 avril bi. Waajtaay bi nag loo xalaat ci ab lim ci kaamil danañ ko jàng, ci ay xasiida mënu ma la ko wax, salaatu xala nabi ak sikkar, loo ci xalaat ci ab lim danañ ko def. Bu ñu paree nag ci weeru koor lañ nekk, xam ngeen ne ku wax weeru koor wax bernde, te bernde nag buñ ne bernde ñëpp seen xel dem ci Serigne Cheikh Béthio. Xam nga fu mu ko jëlee moom ci xam nga ne dañuy wax ne la màggaluk Tuuba.
Seex bi amu ci morom. Soxna Aïda Saliou Thioune bi mu ñëwee moom itam, bu ñu daan def 10 mu yóbbu ko ba 20, ndax lu mu néew néew 2 milliards yu toog da koy génnee ci màggalu Touba, ndax màggalu Touba cant la ak bernde. Waaye 17 avril bi kasaalika cant la ak bernde. Mu def ci alal ju mucc ayib lépp nag delluwaat ci lislaam, delluwaat ci diine, delluwaat ci liggéey Serigne Touba. Loolu laa ne kii moo doon seex bi ci gëm gi, ci bëgg gi, ci jom ji, waaye ci ngor gi. Xam nga lu ma gën a yéem ci soxna si? Sell gi mu sell ak bëgg gi mu bëgg lu baax. Boo ko fréquenté wul mënoo ko xam. Bëgg lu baax, bañ lu bon, ba pare yéene ñëpp jàmm. Foo toogee ak moom da ngay bëgg, ay reetaan rek ngay gis ci moom. Moo tax ma ne la jàmbaar dëgg ngi nii. Jàmbaar ku suñ borom nag moo ko dimbale, ndax dafa tarbiya, dafa takk laxasaayam tarbiya lii laata mu koy dab liggéey ko. Ndax dama na wax ne la yoon wi moom duñ ci jariñ ku ñaqut. Ku bëgg ñu jariñ la ci da ngay ñaq. Ci noonu lañ ko tëggee. Moo tax moom da koo def démb tey doo ko ñëw. Xam nga amul jëf ju gën a rëy teraange bi ngay jël di ko yóbbu ajjuma. Am na ñoo xam ne nee nañ ajjuma bu ñu leen indilee teraange bi ba ajjuma bi dellusi du jeex. Waaw, du ceeb kese lañ lay indil bu ñuy lekk de, dañ lay indil ceeb boo xam ne ceeb buñ toggagu sax da ciy ànd ak nee naa la loo xalaat ci teraanga, ci lu ñuy dundee ba lu ñuy naan da ciy ànd. Ba dama ne la teraanga ji buñ la ko joxee tey ci ajuma ji, ajuma ji da ko fi fekkaat du jeex. Léegi nag loolu da koo jëlee ci ki nga xam ne mooy sëriñam ma, ndax sëriñ Cheikh Béthio Thioune 1991 ci la ko sëriñ Saliou Mbacké waxee woon ne ko dama bëgg nga samp ay waañ ci màggalu Touba, maanaam taxawal ci màggal gi. Ci la fexe ba quartier bu nekk ci Touba Cheikh bi samp fa waañ, yóbbu fa ay nag. Waa léegi dëkk bi bu fekkee quartier bu ne da nga fa créer ay waañ, yóbbu fa ay nag, kon ku ñëw ci dëkk bi du sonn. Bu la neexee doo dem dal ci benn kër te da ngay lekk yàpp di naan lu sedd ba ngay ñibbi. Teraanga yi itam comme soxna si lu mu def ci lu baax ci borom këram la ko royee, ndax da cee amoon ndigalu Serigne Saliou Mbacké. Loolu moo tax tey la lu ñu man tey bu déwénee ñu def lu ko raw. Te at bi màggal Touba day jot mu def ci ay milliards, gàmmu gi day ñëw mu def ci ay milliards, tabaski bu jotee soxna si day dugg àllu Mali bi, yéen a ngi ko doon seetaan daaw, dem Mali. Xam nga man wax ne Sénégal dafa manqué ay xar, dugg Mali, àllu Mali bi, yóbbu ay milliards, jënd fa ay xar ak nag indi séddale ko Sénégal yëpp. Moo tax ma ne la ku jël milliard ba 2 milliards jëndee ko ak jur, muy ay xar ak nag ak bëy, joxe ko ba mu jeex, loolu yombut a gis de. Boo ko gisee ci kii dootoo ko gisaat. Nga ñëw ci korite gi, nga ñëw ci 17 avril bi, nga xam ne at bi lu mu néew néew mën nga tànn juróomi événement yoo xam ne ay milliards la cay def, bokkut ak cant yi nga xam ne mi ngi koy def par alxamis léeg-léeg, cant yi par ajjuma. Sant Serigne Touba ci lii lañ nekk. Looloo tax waajtaayu 17 avril bi nekk waajtaay boo xamante ni bi waajtaay bu jéggi dayo la. Daaw dafa def 17 avril boo xam ne dafa marqué àdduna, bu ren bi nag moo koy raw. 17 avril bi mi ngi amee Mbuur, Madinatu Salaam, ci dëkk boobu nga xam ne mooy dëkku Serigne Cheikh Béthio Thioune. Serigne Saliou Mbacké joxoon ko ndigal ne ko demal nga sanc ko. Mu sanc dëkk bi diir bu gàtt, dëkk bi àgg foo xam ne ci yokkute ci wàllu koom-koom jéggi na dayoo. Waaye nag loolu ñaanu Serigne Saliou Mbacké la. Loolu tax Cheikh bi waxoon ko ne ko ah sama dëkk bi day lépp ngi fi, dara manqué wut, waaye man nag damaa ànd ak ay ndaw yoo xam ne da ngaa def ñoom ak sopp ak bëgg ak dégg ndigal ak ja liggéeyal la. Ma bëgg nag nga ñaanal ma yokk sama xam-xam, yokk sama ngor, yokk sama pastéef, yokk sama cofeel gi. Lii seex bi moo ko woon Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké ne ko def naa ko. Boo bëggee gis taalibe bu yaru, taalibe bu am jom, taalibe bu jàng ba jeexal téere yi, ndax xam nga Serigne Cheikh Béthio moom dafa fexe woon ba jël ay taalibeem ñëpp mu jàngal leen, ñii mu jàppale leen ñu jàng dem bitim réew jàngi ñëwaat. Koo ci gis diplômé la, amul kenn ku des, ñoom ñëpp. Ñi dañuy jàng alxuraan ba ne ar, ñi jàng xam-xam ba ne ar, ñi génn dem bitim réew jàng am seen doctorat ñi bisiwaat. Moo tax ay cadre rek la yor. Te fii ñu nekk ci Sénégal, koor boo jël seex bi am na fay taalibe. Moo tax dama naan ñooñu boo ñëwee ba jaxasoo ak ñoom, waaw, da nga yëg ne jaxasoo nga ak nit ñu ñu jàngal, mais nit ñu ñu yar, nit ñu bëgg Serigne Touba. Bis ba nag li ma ci mën a wax rek mooy ñu ngi ciy woo ñëpp, ndax bis la boo xam ne Soxna Aïda Saliou di ciy woo ñëpp, bàyyiwul kenn.
Da ciy woo mbooleem tarixa yi nekk Sénégal, Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ba ci catholique yi dañ leen di woo. Ma ne ko kon bu ñuy wax dialogue islamo-chrétien moom kenn jiituwu ko ci. Bàyyiwuñ kenn ci bis boobu. Boo fa ñëwee dinañ wàcce ay kaamil, jàng ay xasiida, bernde, salaatu ala nabi, ay xale yu ndaw di tari ay xasiida Serigne Touba yi gën a jafe, def ay conférence, def ay waxtaan, fanaane cant, def bernde ba bët set. Moo tax muy bis boo xam ne bisu Soxna Aïda Saliou Thioune, bis boobu woo naa ci mbokk yëpp, bàyyiwuma kenn. Soxna Aïda Saliou Thioune rek la ñuy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, kattanal ko ci barki Serigne Touba, ndax day taalibe xaqan, di murid sadix, bëgg Serigne Touba, di ko liggéeyal te boolewu ci xaj ak seen, xoolul ku ko jàpp ku ko jàpp. Li muy def ci lu baax dafay wax ne innamaa nutimukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaan wala sukuur. Alxuraan dafay wax ne li may def ci lu baax soxlawuma ci seenu fay yéen, baa ngeen toog ci biir nit ñi di ma sant, déedéet, def naa ko te Yàlla tax, jeex na. Wa yatiman, maanaam joxe gi mu koy joxe da ciy ànd ak cofeel ak bëgg. Xam nga di la jox teraanga ba pare ànd ak mbégte ci cofeel gi ak bëgg bi, ak itam yéene ñëpp jàmm. Bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ak bëgg bi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma di ko wax mooy dama toog mu di ko seere ne ma man dama bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam ba ma ci sago. Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima nag moom du ma ci xajal kenn. Looloo tax toujours dañuy wax naan laa buñ lay wax ci nit demal ba toog ci moom, boo ko fréquenté ngay doog a xam kii kan la. Foofu la toll ci Serigne Touba. May lancer appel nag ñëpp di leen fa woo, di leen woo ci biir Soxna Aïda Saliou Thioune ci Mbuur, ci Madinatu Salaam, ci kër Soxna Bambi ak kër gi nga xam ne mooy Cofeel, fa la ñuy defee événement bi. Kër Soxna Bambi ak Cofeel ñaari kër la, ñaari kër yëpp la ñuy defee événement bi. Di ci wax ne ku ci ñëw nag, ah, boo ñëwee di nga kontaan, di nga bég, te xam ne kii moo doon Serigne Cheikh Béthio Thioune, kii moo doon sëriñam ba, kii moo doon ñu jàmbaaram ja. Mu nekk jigéen, nekk soxna nag boo xamante ni bii macha Allah ku Yàlla dimbale. Man alxuraan lool, man xasida Serigne Touba yi ba bu koy jàng ne ko foo ko jàngee, mokkal xasida yi ba ku fa gàgg baa nga juum moo lay gàgganti. Bu la tarilee xasida nga ne ko yow fan nga ko jàngee. Alxuraan waxaale wu ma ko, xam suñu borom bu baax ak ci bu baax nag. Kon kii moom la ñuy sant di ko gërëm, moom soxna Aïda Saliou Thioune, ak ki nga xam ne mooy ñaari buntam yi, muy soxna Adja Saliou Thioune ak soxna Batoor Saliou Thioune, mooy ñoom ñaari ñi nga xam ne fu mu teg tànkam ñu ànd ko fa ak moom, ak mboolem cantakun yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax rek ne kon ñëpp a ngi waajal dox nag jëm li nga xam ne mooy Mbuur Madinatu Salaam, waajal li nga xam ne mooy 17 avril bi.
Sur la SENactu 44.com.